Ci njiital imaam Alhamdul Aziz Sall, nga xam ne daaw tamit wax dëgg Yàlla ñëwoon na fi teewee si ko, ànd ak suñu jëwriñ, kenn ci kilifaay dëkk bi, Baye Ahmad Fall, dëkk foofa, nekk foofa ci Madina Thialène, ak Sëriñ Lamine Guèye. Ñoom it fan yii yëpp ñëwoon nañ, tey dellusiwaat nañ. Loolu mooy waral, mooy wane ne liggéey bi ñor gum leen ñor ak yitte juñ ko jox ak pasteef guñ ko jox. Waaye yooyu yëpp rek day wane seenu bëgg ak sëriñ bi ak nangoo liggéeyal sëriñ bi te Yàlla tax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nañ dajee ngërëma sëriñ bi ci liggéey bi. Jéego yi dem yi dikki yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Barkeb Alxuraan, barkeb Ramadan bi ñu nekk. Waa Kër Kumba yi tamit tey dellusiwaat nañ, nañ ko daan baaxoo defee rek. Ak waa Touba Gént Kay tamit gis nañ leen fi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ni ñu ko baaxoo di waxee rek, moom kenn ci seen jëwriñu daayira ba moom bis bu set ñi nag ñoom ñi nag moom ñoo koy ànd ba mu jeex. Bu ñeneen jógee waate ci biir dëkk ba ñëwaat ànd ak moom ci liggéey bi, day gën a am tawféex rek, di gën a wane Pastef ak bëgg ak ànd gi nga xam ne fas nañ ko ànd ak ñin ci liggéey bi rek. Waaye yëpp rek benn la, mooy wane bëgg ak sëriñ bi ak nangoo liggéeyal sëriñ bi. Yàlla nañ ci dajee ngërëmal Yàlla, barke borom Tuubaa. Ñu ngi siyaare ñëpp di jéggalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke lii.